Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoo ngi dellu di ànd di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci Kër Gol, di quartier bu nekk ci diwaanu Touba. Waa jiñ ko doon tuumal ne dafa yàkkataan, maanaam saay-saaye ay xale yu jigéen yu mu doon jàngal alquran, toll ci ñoom 27. Moom waa ji def loolu dawoon, police bu Ndaamaatu jàpp na ko ba jébbal ko gendarmerie. Waa F24 fas yéene amal ab mobilisation ca place de la Nation. Mobilisation pacifique la ñu ko tuddee, 5 fa 4 fan ak 10 fan ci weeru juin. Nee nañu plan d'action la boo xam ne liñ ci jublu moo di kon ñaan jàmm, waaye sàkku ci njiitu réew Macky Sall mu teg ci suuf waxi troisième mandat, bañ koo dugal ci am xelam. Ibrahima Drago, Bassirou Sarr ak Ismaïla Traoré ay gune lañu yu dëkk fële ca ginnaaw raay. Ñàkk nañu ñetti ndaw ñooñee, ñi ngi ñàkk seen bakkan ci ñetti manifestation yi am ci réew mi. Ginnaaw raay nekk ci tiis, ñu bari ci askan wi di ñaawloo ko naqar lu dal seen doom yooyu le. Daañu waxtaan it manifester yi fi am ak jàppante bi mu jur ci dëkk yu bari fii ci réew mi. Ñu gis ne it andi nag cooxe gu mat sëkk ci koom-koom gi. Ñi di marchand ambulant yi di ko ñaawlu, borom moto jak cak-cak yi kon it mu di ñi nga xamante ne day def livraison di ko ñaawlu. Daañu leen ci defal ab reportage ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeelu ma faram fàcceel leen ko. Ca diwaanu Touba, ci quartier bi ñu naan Kër Gol, waa ji ñu fay tuumal ne dafa saay-saaye ay xale yu jigéen yu mu doon jàngal, toll ci 20 xale yu jigéen ak juróom-ñaar. Moom waa ji bi mu defee loole nag, ñu ko doon wër mu daw, teg nañu ko loxo. Police bu Ndaamaatu ñoo ko jàpp ba jébbal nañu ko gendarmerie. Ñu ànd ci leeral foofee ci diwaanu Touba ak Pape Balla Gueye.
Gannaaw ayu bés yu ñu koy wër, jàngalekatu alxuraan boobee nga xam ne moom la ñu jiiñ lu tolloog 27 ndaw yoo xamante ne seen at rombul 13 at, yoo xamante ne dañu xamle ne da leen a sàkku. Jamono ji nga xamante ne nag police bu Ndaamaatu teg na ko loxo tey ci suba, jébbal nañu ko gendarmerie mi nga xamante ne moo daal di yoroon enquête bi la, suñu sukkandikoo ci ay xibaar. Gannaaw ba nga xamante ne mbir mi daal di nay fës, jàngalekatu alxuraan googe dafa réeroon mër ci biir dëkk bi, kenn gisu ko, gannaaw ay plainte yoo xamante ne way juru ndaw yooyu amaloon nañu ko. Mu doon mbir moo xamante ne jur na coow lu bari ci diggante Touba ak Mbacké, waaye itam ñu bari daal di ciy wax. Bari na ci sax ay organisation défense droit des enfants yoo xamante ne doon nañ ci yëkkati ay kàddu yu ci mel ne Association des femmes juristes, Comité départemental protection droit des enfants ak ñeneen ñi nga xamante ne bëggoon nañ mbir mi leer. Gannaaw gi tam sax ci le ministère de la Femme et de la Famille, ñoom itam daal di jël dossier bi téye ko seen loxo ngir fexe yoon daal di def liggéeyam. Tey ji nag nga xam ne teg nañu ko loxo, enquête yu gendarmerie bu Touba yi nga xamante ne moom lañ doon amal boobaak léegi dina tax nag ñu daal di gën a mën a xam mbir yi nag fan lay mujjee, gannaaw ba nga xamante ne dëkk bi di Kër Gol jamono ji siiw na gannaaw mbirum viol goo xamante ne ñu ngi koy lam-laamee boobaak léegi ci dëkk bi.
F24 li ñu fas yéene mooy amal ab am ndaje tudde ko mobilisation pacifique. Nee nañu 9 fan ak 10 fan ci weeru juin ci lañ ko fas yéene amal ca place de la Nation. Fa la ñu ko wala bokk ci àpp boobu ci lañ ko fas yéene amal. Li ñu bëgg mooy jàmm am ci réew mi. Li ñu bëgg mooy njiitu réew Macky Sall bañ fee wax waxi troisième mandat. Ñoom waa F24 nee nañu it danañu tàmbali pétition boo xam ne lañ ci jublu mooy sàkku ci askan ñu signé ko ngir ñi ñu denc ci kaso yi te ñu tuddee leen ay détenus politiques ñu génne leen. Ñu teewlu Mouhamadou Mbodj, mooy coordonnateur bu F24. Ñu déglu ko ak Aminata Mbare Sow.
Warul am troisième mandat, won ko ne li xew ci réew mi, muy jéeye bi fi am, muy nit ñu bari ñi dee, muy ñu ñu jàpp, mooy ñu yàqal lépp mooma, ndaxte lépp ci moom la jógee. Moom lañ dénk réew mi, moom moo def ay jëfin yoo xam ne tegewul, amul, jaarul yoon. Impunité mi nga mu jox ñi nga xam ne ñoom far moom ak sanction négative yi mu jox ñeneen ñi, loolu mooy excès d'injustice bi. Loolu moo tax nit ñi di fipp. Te foo xam ne nag am na dóore ak fayoo nga fa. Donc nit ñi dañuy fayu, muy dóore ñi di fayu, te loolu du dëgg yoon.
Manifestation yi am ci réew mi fan yi, ginnaaw raay di quartier mu nekk ci Pikine ñàkk na ci ñetti doom, mu di Ibrahima Drago, Bassirou Sarr ak Ismaïla Traoré. Ñoom ñett ñi ngi faatu ci 3 fan yi manifestation yi am. Nee nañu balu fital moo leen faat. Ñii di jege ñaale yi ak xarit yi ak mbokk yi am ci loolu leen miti. Seen bëgg-bëgg moo di yoon def ci ab liggéeyam na mu ware. Pape Fara ñi ngi lañu ci àndal ci caméra bi, ñu ànd ci ak kii di Maguette Diop ak Abdoulaye Anne.
Waanu Ginnaaw Raay Sud, sama ndeyjoor fii nag mooy mairie bi. Yoon bi boo ko duggee di nga dem ci biir Ginnaaw Raay.
Soo ko wàccee di nga yegg kër ki nga xam ne moom la ñu tuddee Ibrahima Drago, gone gi nga xam ne moom la ñu faat fii ci ASC Yaakaar ci ginnaaw raay. Kon dañuy ànd ak yéen dem fële nga xam ne moo nekk ci biir ginnaaw raay, ànd ak kër yi, seede yi, seen yaay yi, seen dëkkandoo yi, naqar gi nga xam ne ñoom am nañ ko gannaaw ba ñu faatee ñi nga xam ne ay soutien de famille la ñu woon, ñi nga xam ne ñu dëkk fii ci gox bi amal leen njëriñ.
Daal damaa bëgg ñu bàyyi rey bi, ndax ñun tey mënuñu amaat taaw. Taaw kenn mënu kaa juraat, mënoo juraat taaw. Nit amoo lu dul sa taaw. Su ko defee mu jógaat ci lii, ndax tey bu doon ku rey ñu rey la, dëkk bi kenn du sonn, waaye tey xale yëpp boom nañ leen.
Waaw, effectivement moom moo gaañu te trois balles lañ ko dóor ci lu ñu wax. Mais médecin bi dem moo ko laajee, dama ne carrément trois balles la dañ ko dóor, bal ci ginnaaw ak ñaari bal ci tànk yi, ci lu ñu wax. Xaw ma nag parce que man gisuma ko ba léegi. Waaw, loolu daal lañ ma wax. Te effectivement boo xoolee photo yi tamit di nga gis bal bi ñu ko dóor ci ginnaaw, parce que booy bi ci dara sax la tëdd.
Biir ginnaaw raay sud ba léegi ñu ñëw fi nga xam ne moom moo nekk ci wotu daral bi, ki nga xam ne nag moom moo nekk Basirou Sarr. Fii nii ngeen gis nii, fii la dem liggéey, fii mooy atelier am. Daanaka moom moo fi dem nekk tamit soutien de famille. Ci loolu la ñuy avancer dem ànd xool ay xaritam ak i dëkkandoom, yaayam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay nijaayam ak ñooñu.
Ah, xanaa mu metti lool ci man rek, waaw, metti na lool.
Après wàcc ñu oto bi, dañoo ñëw rek dóor tatatatata rek tëjaat dem. Affaire bi foor nag, xam naa waa koñ bi loolu la ñu dégg nag, mais bëgguñu génn quoi, ndax xamuñ lan moo xew. La ñun su lañ toogee, ñun toog na bu ñu tiiree ñëw nañ, mais gisuñu kenn. Après su lañ dugaatee, benn gaan ñëw foofu ne am na seen benn booy bu daanu fee. Waaw, man dafa wax loolu noonu rek ma xalaat ko quoi, parce que man gisoon naa ko muy dem. Léegi si laa dawee nag ñëw fekk ko fa, gisoo mu tëdd foofu noonu, si laa jëlee sama pil bi muur ko si bopp bi.
Manifestation da nga ko doon wax sax, danaa la sama yoon nekkul ci politicien, du politique. Ndax Yàlla rek lañ doon dund, ndax ñun si Yàlla lañu àndee ñun ñëpp. Moo tax ñun buñ ko tiimee ba xalaat wax yi mu doon wax rek, dañ naan ñun tooñ nañ ñu ba pare rey ñu.
Metti lool ci man rek, waaw, metti na lool. Boori 5 heures yooyu daal laa génn fii ci biti rek, gis xale yëpp def ndiiraan. Man loo leen di daw, ñu ne jam nañ Basiiru ba mu dee. Ne oy deewul de, mu nga hôpital. Ma ne bu leen ma nax. Waaye bu ñu waxee ne dee na, papam ñëwee benn ma kooku dee na, bal ci bopp munoo sowe. Keroog àddina dafa tukki ci man.
Bu hôpital, ndax si image yi après gis nañu population bi sax jéem nañ koo rawale, yëkkati nañ ko di ko jéem a rawale, mais après bi si la sapeur ñëw, si lañ ko yóbbu hôpitalu Thiaroye bi si camp bi.
Man mii di wax ak yéen, daanaka lu mot 10 ans xaw ma 15 ans yoo xam ne maa moom ñoo bokk benn lal bi ñuy tëdd. Koo xam ne woon nag koñ ngeen di gis nii yëpp bi setee wala peinture bi ngeen di gis moom loolu.
Que Bassirou Sarr ñun du suñu xarit, mais suñu deret la deret. Suba, guddi, bëccëg, buñ liggéeyul ñoo ngi fii toog chaque jour, fi lañ toog ñooy teg caayin.
Ñu ngi fii ci koñu ASC Déggo ci ginnaaw raay, boo jegee autoroute à péage bi. Foofu nag am na keneen ku fa ñàkk bakkanam, Ismaïla Traoré lay tiba, kenn ci xaritam mu ngi.
Benn pick-up bu weex la, bu weex tàll nii. Ñu ñëw gis booy toog foofu rek, ñu ñëw foofu taxaw rek, booy daw, ñu wàcc rek dóor taratatata. Peut wàcc ñu oto bi, dañoo ñëw rek dóor taratatata.
Mi ngi noonu Pape Fara ñi nga àndoon ci ak ñun foofee ca ginnaaw ray, mu di lu doy waar lu fa xew, di ñetti doomi aadama yu fa ñàkk seen bakkan. Ñoom ñëpp ñu ngi cosaanoo ginnaaw ray, mu jur aw tiis ak naqar ci njaboot gi, ci mbokk yi ak ci mboolem ñi yeewoo ca boobile diwaan. Doomi Sénégal ya nekk fële ca Italie, bu ñu moytul daañu toog ay fan yoo xamante ne ji kon du ñu am ab ambassade bu leen di taxaw. La tax moo di ambassade ba foofee dañu ko songu caxat caxatee ko ci diwaanu Milan. Mu di lool consul bi di Mamadou Lamine Diouf mi ngi woon Sénégal ci jamono ji fi xew, waaye dafay delluwaat foofee ngir lijjanti ko, waaye yóbbu yëf yi ci yoon ba ñu xam ana ñan ñoo ko def, bu cay daan waree ci seen ndodd ñu teg ko ca. Mamadou Fall ak Mar Dieng la ñu ci yàndal.
Ñëw Sénégal ngir ay congé yu mu jël, consul bu Sénégal ci Italie mujj rek kon dog li nga xam te ni moo di vacances am, delluwaat foofee ngir saytu la xew ca ambassade ba. Ay manifestants yu Sénégal kon ñoo fa dem yàq lépp foofee ca consulat.
Ñoom dañu jaar ci gannaaw, yàq bunt bi, dugg ci biir bureau bi. Ñu njëkk a janool mooy bureau état civil.
Fi nga xam ne lépp luy dem ci mbirum juddu, mbirum mariage, mbirum décès, mbirum transcription, lépp foofu lañ koy defee. Ñu saccagé ko, yàq bagage yi, tuur ko ci suuf, archive yëpp ñu jaxase ko, dajji machine yi. Bi ñu fa jógee, dañu continuer dem bureau carte d'identité, fekk kooku aussi di liggéey, ñu jaxase carte d'identité yëpp. Doora nag jël escalier yi dem au troisième. Bi ñu demee au troisième aussi, ils ont trouvé le bureau bi nga xam ne moom la ñuy defaree carte d'identité, la ñuy defaree passeport, ñu tëj ko. Ñu jël extincteur bi dóor ko ci bunt bi, mu dajee ko, ñu dugg ci biir. Bi ñu duggee ci biir, lan la ñu def? Mooy yàq machine bi nga xam ne moom mooy valider passeport yi pour nit ñi mun co jot. Loolu nag ma koy ñaawlu.
Lii nag lu mu jur rek moo di sénégalais ya nekkee foofu ci Italie, Milan, boo moytul dañu toog ay bés yoo xamante ni du ñu am consulat.
Am solo nag mooy documents yi ñoom ñoo koy soxla, du man, du keneen, du keneen, seen doom yaa fa nekk. Li ma ci gën a ñaawlu ci ëpp rek mooy décès, parce que tey ñu ngi déglu suñuy kilifa, lu ñu wax rek loolu la ñuy def. Mais jàpp naa ne fii ak weer consulat ba lañ fa yàq mënuñoo liggéey, et suñ tëjee consulat bi pendant un mois au minimum.
Manifester yi am ci réew mi fan yile jur na ak cooxe gu mat sëkk ci doxalinu dëkk bi. Mooy marchand ambulant yi di borom càq-càq yi, ñu ci bari lañ ci yàqule, kenn xamul nu ñu toll. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Reportage Cheikh Diop, Gervais Yao.
Ñoom ñi lee di yëngu ci li nga xam ne rek moom moo di secteur informel, ginnaaw li nga xam ne nag moom mooy fitna yi fi jot a xew fii ci réew bu Sénégal, lenn ci liggéey bi daal dinay door, waaye itam ñu ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne jot na fee jaar.
Kon ku la wax leneen lu dul métti na, wax na la loo xam ne si amut. Te yaakaar naa ne li am nii, méttiwaay bi ñu bëri waxoon nañ ci avant muy am. Te yaakaar naa ne waroon nañ mën a éviter situation bi di ñëw Sénégal, parce que yii xamuñ ko Sénégal, parce que Sénégal li ñu xam mooy jàmm.
Que tamit bu fekkee dañuy génn tamit suñu bakkan nar ci des, ñu toog moo ñu ko gënal. Mais nag neexul tey ki nga xam ne da nga am ay employés yu bëri yu taxaw sa ginnaaw, ngay fay location, di fay ay moto, di fay ay entretien, di fay say nit, di fay fi nga entrepôt bi nga jël. Day métti trop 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 nga toog 7 fan liggéeyoo.
Bari na ci ay secteur yoo xamante ni dafa taggatémbe ci banque yi sax ngir yenn ci ay sénégalais jot seen ak payoor, beneen ab jafe-jafe la.
Depuis 7 heures mënuñ jot suñu salaire, ñoo ngi toog di xaar. Ñu ñuy wax problème mu connexion la, ñii di wax problème mu xaalis la, ñoo ngi toog daal di xaar. Benn liste lañ fi rappelé gum depuis ce matin, mais boobu ba léegi rappelé wuñu beneen liste.
Bari na ci ay moomeel yu nax saay, alal ju bari itam ñu daal di koy ñàkk.
Kenn mënu ko évaluer, kenn mënu ko évaluer, kenn mënul évaluer li ñu ñàkk, parce que pendant depuis jeudi ba léegi mun naa ne amul benn acteur du secteur informel bu liggéey tranquillement. Ñu ngi gis nga tey gars yi ñu ngi nii doog a ñëw, te 8 heures fekkoon ñu ñëw ak fête bii nii poraatu am lu ñu am yóbbu, ku nekk fexe noo gérer say yére jigéen, say tabaski, sa nangam sa nangam. Mais kenn xam mënu laa évaluer. Te par perte bi nekkul Dakar rek, nekkul Sandaga rek, mais Sénégal la. Bu ma yeboon région yëpp a yëngatu. Kon donc daal war nañ mën a éviter situation yu mel nii fii ci Sénégal.
Toog toute une journée amoo dugaloo génnewoo, te loolu mooy koom-koomu réew. Day métti trop ci ay jeunes, surtout ay jeunes yi nga xam ne ñoom xaaruñu état, xaaruñu dara. Te dëgg sax àdduna boo ci toogee am na foo xam ne boo ci tollee mënatoo xaar état, da ngay dawal sa bopp ba état fekk si la wala yow nga fekk ji état. Donc état dafa nekk pour téye suñu kaaraange réew ba nga xam ne ñun mën nañu liggéey te dara duñu dal.
Acteur yu secteur informel yi nag jamono yi bokk na ci li ñuy sàkku mu di ak njekk ak dal fii ci réew mi, bu ko defee ñoom ñu mën a delluwaat ci li nga xam ne rek moom moo di liggéey bi ngir mën a feesal li nga xam ne moom moo di seen ak gafaga.
Cheikh Ngone Diop, dañuy bàyyeekoo Ndakaar wutali diwaanu Kees, xooli situation ba foofa. Lañ fa nemmeeku moo di ak dal am na fa tey jii, ak dal am na fa ba nit ñi dellu ca marché, dellu ci seeni yitte ngir kon waajal tabaski ki. Donte nag commerçant yi ca marché moom ñu bari ci ñoom ci tiitaange la ñu nekk ngir di ragal yëf yi jaxasoo wat fa. Cheikh Anta Diop sëy Latir ca Kees.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès di université.
Fii ci marché central bu Thiès daan.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès di université boo xamante ne daanaka lu jëm ci wàllu jumtukaay yi yu bees tàq la, ndaxte université.
Fii ci marché central bu Thiès daanaka marché bi dooraat na liggéeyam. Jaaykat yi ak jëndkat yi ñu ngi fii ci marché bi fees fi dell di waajal nag lu jëm ci wàllu jullit tabaski.
Tabaski ngeen di waajal
Ah, sant Yàlla rek, métti rek. Métti dongu nag. Dara demul.
Jaaykatu tissu bi de di Khady Dieng nee na marché bi nu mu daan doxe de doxeetunu, waaye ay benn benn ñi ngi ñëw di jënd si.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax par rapport ak ni mu daan doxee bu njëkk, doxewul noonu moom.
Ak nit ñi ñi si ëpp dañuy xaw a ragal, ndax buñ déggee ni gars yi ñu ngi commencé génn rek, dañuy toogaat seen kër. Ñu ngi ñaan dëkk bi am dal, nit ñi seen xel mën a dal ban mën a ñëw ci marché bi, mën a jënd bagage yi nga xamante ni moom lañ exposé pour ñoom.
Ren jii de tissu yi nga xamante ne ñu bëree ngi ñëw ci marché bi di ko laaj.
Nii ni moom Getzner moo nekk, lafaya, brodé pirxa comme genre bii nii yëpp day dox, ak mbasin riche, fil à fil yi day dox, super 100.
Yenn ci ay jaaykat nag, ay baana baana, nee nañ marché bi ndéem nag nit ñaa ngi ñëw, waaye dafa mel ni nit ñi yoruñu koppar.
Ah, dox yam nag moom tey day dox, suba mu neex, bu subaa du neex.
Nu ngeen di waajal tabaski gi?
Tabaski gi, ah, waajal geeg situation yi métti yi rek, xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na fi Yàlla wis ndox mu sedd guyu, lépp dal, coow li dal, ñoo àndandoo doon benn, ndax Sénégal jàmm rek a fi xaj.
Fii ci Thiès ñu gis ne commerçant yi ak góorgóorlu yi daanaka nelawatuñu ba yandoor di waajal jullit tabaski. Waaye nag jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko moo tax borom kër yi ñu ci bëri de nee nañu dañoo sëngeem.
SOSP, kuréelu wooteeg jàmm la goog ay organisation société civile ñoo ko taxawal. Xamle nañu ne fii ak fan daañu daje ak njiitu réew mi, président Macky Sall, daañu dajeet ak njiitu parti Pastef di Ousmane Sonko ngir seet nu ñu def daal ba toog waxtaan jàmm am. Tey ji la ñu doon amal ab jano taskatu xabaar yi doonoon ci teewaay Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Société civile fas yéenewul toog di seetaan li nga xamante ni moom la réew mi di nekk di dund, ba tax na ñu taxawal SOSP, muy Synergie des organisations de la société civile, fas yéene yëkkati kàddoom ñaawlu njëkk violence yi nga xamante ni am na fi, waaye itam ñi nga xamante ni jot nañu ñàkk seen bakkan, ñuy sàkku dal dellu ci réew mi.
Ñi ngi naqarlu bu baax yi nga xam ne yàq nañ ko, bien public yi ak bërëb yi nga xam ne ay personnes privées ñoo ko moom. Ñi ngi ñaan ñi nga xam ne yépp ñoo nekk ci biir situation bi, maanaam gouvernement bi ak opposition bi, ñu taxaw jël seeni responsabilité.
SOSP gërëm taxawaayu leader religieux yi ci message jàmm yi nga xamante ni jot nañ ko yëkkati, ñuy lancer appel président Macky Sall.
Ngi invité di ñaan chef de l'État, comme ni mu jëlee initiative dialogue national bi, mu def déclaration boo xam ne dina dalal xelu population yi, dalal xelu askan wi. Ñi ngi ñaan gouvernement bi mu def lépp lu mu mën kéemtulaay kàttanam ngir dellusiwaat ordre ak sécurité, ñu respecté ak yelleefu doomu aadama, les droits de l'homme.
Ñoom acteurs yi fare ci société civile sàkku itam ñu fexe ba wàññi askan wi nga xamante ni ñu ngi ci biir kaso yi.
Te ñu ci bëri nekk ay xale, ñu mën leen a bàyyi ñu génn.
Ñu sàkku itam ñu dellool siwaat li nga xamante ni moom mooy internet. Société civile woote dialogue bi nga xamante ni waxtaan la bi dox diggante président Macky Sall ak moom njiitalu Pastef di Ousmane Sonko.
Wooteeg jàmm beneen bu bàyyeekoo ci geneen kilifa mooy Awa Marie Coll Seck mi fi newoon jamono ministre de la santé, jamono ji mu doon président comité national IT. Sàkku na ci jàmm, gis na ne jàmm jooje moom toog waxtaan rek mooy li ko mën a waral. Awa Marie Coll Seck, président comité national IT, mi ngi yëkkati yooyu la kàddu ci session ordinaire bu au conseil collectivité territoriale doon amal, ñu ci doon waxtaane mbiri ressources naturelles. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fatou Bintou Konté, caméra Alioune Diagne.
Li ma mën a wax mooy jàmm daal moo xëy ci Sénégal, jàmm moo xaj ci Sénégal, te ku nekk war nga ci dugal sa loxo. Li ma gis mooy nit ñi dañuy féete fii walla féete fa. Suñu yeggee ci situation bu mel nii nga xam ne ñëpp gis nañu am nañu ci gaañu, yàq nañ lu nekk am na fii ci Sénégal tey, ñu war a toog seetaat suñu bopp, xam ne ñun ñëpp xëy na am nañ ci benn responsabilité. Ñu wax ak xale yi, wax ak jeunes yi. Jeunes yi itam dañoo jaaxle, xëy na itam bëgg nañ liggéey, bëgg nañ ay emploi, bëgg nañ ñi am nañu ay tuuti lañu. Xëy na ñun dañu xalaat ne toujours ay jeunes jeunes, mais am na si ñu am seeni jabar ak seeni doom, ñooñu ñëpp soxla nañ dara. Kon loolu yëpp nag ñëpp nag ñoo siy dugal seen état du joxe emploi yëpp de, secteur privé war nañu joxe, communauté yi itam et cetera. Kon dañuy boole suñu doole ak suñu xam-xam, ñun ñëpp defar suñu Sénégal. Sénégal nag mënul Su fekkee ne nit ñaa ngi xeex, nit ñaa ngi xulo, nit ñaa ngi saagante, may ñaax ñëpp nag ñu gën a góorgóorlu te def ko ci li gën a gaaw.
Bëccëg bi ñu jagleel environnement ci àdduna bi yépp, tey jii la ñu màggal ko ci Sénégal, mu di bésub 5 fan ci weeru juin. Lu toll ci 216 placette yoo xam ne danañ ko fas yéene jëmbat ci réew mi yépp. Loolee kon tàmbali nañu ko. Ñu xamle ne kon équipe bi def wàllu recensement bi ci tool yi ña nga woon ca diwaanu Sindia, ca diwaanu Mbour. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye daje woon ak ñoom.
Ay simili yu bari lañu dox ci biir àll bi, ànd ak ndawi Eaux et Forêts yi, ngir daal di gis benn ci placette yi nga xamante ne samp nañu ko ci biir àllu Bandia bile. Ci bi la ñu yam atub 2004 la woon.
Ni ñuy recenser nit ñi, donc da ngay, parce que àll bi yëpp mënoo dugg di compter garab yi fa ne. Donc il faut nga am ay poñ yoo xam ne ni da ngay dugg foofu nga xool. Loolu mooy tax mën nga xayma àll bi nan la mel ak yan xeetu garab ñoo fa ne, garab yi nuñ toll ak garab yooyu ndax am na ay gàllankoor ci seen wàllu dundin, seen wàllu màggin ak ci biir àll bi.
Lii la ñuy jëfandikoo compas forestier lañ koy woowee, moom la ñuy nattee garab yi. Colonel Babacar Diagne ne àllu Bandia bile yàqu-yàqu yi taxu ko bari.
Ni zone Bandia bi du ci biir forêt classée bi yëpp, mais am nañ ñuy wax ñaari garab. Garab bu nekk nag dafay am ñeenti placette. Ci centre garab bi, kilomètre boo def nga dem sowu, dem penk, dem bët saalum, dem bët gànnaar, donc di nga am benn placette. Placette bu ne rayon bi 10 mètre la ak 6. Léegi ñu xool yan xeetu garab ñoo nekk ci biir, yan xeetu jafe-jafe moo nekk foofu, suuf si nu mu mel.
Xayma bi ñu mujjee def atub 2009 la woon, te moo ne de 5 at bu ci nekk dañ ko war a amal. Colonel Babacar Diagne ñàkk koppar moo tagga tëmbeloon liggéey bi, waaye jamono jile daanaka lépp yemb na.
Ba nga xam ne ni dinañ mën a jàppale ci budget bi, ñu te suñu partenaire ñu ngi ciy jàppale, mais gis nga saxayaay yi sax dañ leen compter waal. Loolu Sénégal faw bu mbootaay xeet yi daje mu ne ah man def naa ci lii ci wàllu aar forêt wala ci wàllu saytu forêt wala pour gën a yaxanal forêt. Donc looloo tax loolu suñu liggéey la, moom moo tax ñu ngi ciy xar suñu tànk tubéy.
Bile xayma ñu tàmbali ko 18 ci weeru mai, namm ko wéyandi ba 30 fan ci weeru juin atum 2023.
Ndeye Mati Dieng, jërëjëf. Mbokk yi ne jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.
Adoha, bonjour.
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 C'est une enquête de satisfaction du groupe Adoha. Moi, je pense que si vos plats sont aussi bons, c'est parce que vous êtes satisfait de la cuisine.
Satisfait de la cuisine. Bonjour.
Oh, mais je vois que la famille s'agrandit.
Ah bah avec un trois pièces comme ça, ils peuvent même nous adopter. Ça va les enfants?
Tu vas bien? Eh, t'as vu le salon, il est quand même super bien aménagé.
Ah oui, et on peut inviter des amis?
Ouais.